Jërëjëf, ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, fas yéene bëre ak ki nga xam ne mooy Ada Fass. Eumeu, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la jaajëfal bu baax, di la balaaq bu baax, di la balaaq. Ñaan Yàlla, Yàlla boole jégal. Di ñaan Sénégal gi yëpp, koor gi ñu koor, Yàlla ko Yàlla suñu borom nangu. Yàlla may ñu gudd fan, may ñu wér gi yaram, sutura bu bëri, ñu koy fekkee ay koor yi bëri, kenn bañ a manqué ah. Di ñaan Sénégal ñëpp, ñi nekk ci hôpital, Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féetee ginnaaw, ñu génn fa te bañ fa dellu, waaye dawul itam ñu leen di ñaan Yàlla yërëm leen te xare na àjjana te yéexañu. Maa ngi lay fay.
Ñaanal tamit coupe bi des fii Sénégal.
Waaw.
Ndax mooy actualité bi.
Day na waar de, instant moom day na waar, mais ñu ngi ñaan coupe bi resté fi incha Allah, waaw.
Voilà, ginnaaw nag benn fenêtre boobu defoon ci Coupe d'Afrique bi, c'est normal, c'est l'actualité. Ñëw nag ci waxtaan bi, fan nga toll ci préparation yi, Eumeu Sène?
Waaw, di waajal rek, di waajal combat bi kon ni ñuy waajalee combat yëpp. Waaw, combat bi ñu ngi ci waajal bu baax a baax, ñu ngi koy waajal.
Préparation bi.
Waaw.
Fan nga ci toll? Yaa ngi ci phase terminale bi wala yaa ngi ci commencement bi wala yow chaque jour da nga siy nekk?
Waaw, ñu moom ñu ngi ci quoi, mais bu demee ba des 2 semaines moom, xam naa dinañ gën a commencé def naa ko quoi, wàññi affaire yi, waaw.
Pour blessure yi.
Waaw, voilà, pour blessure yi, coach yi la ñuy topp rek quoi. Waaw.
Mais instant bi nii, est-ce que blessure war na mën a am?
Waaw, ba léegi nii, waaw, ñi ngi entraîné, mais bon, ñi ngi éviter bu baax, parce que fu mu toll nii am na côté boo xam ne moom coach yi, maa ngi profité sa occasion di nuyu coach Mouhamed. Def sport la nekk, ñoo ànd ak Ngaraaf ak Boy Ndiaye ak Landiak, maa ngi nuyu bu baax. Waaw, mais coach yi daal instant yi ñoom ñooy tracé affaire yi quoi.
Est-ce que Eumeu mos na préparer combat ci weerum koor?
Waaw, sama combat yëpp daanaka ci weeru koor laa ko préparé. Waaw, damay génn ci weeru koor, après tuuti rek ma bëre.
Lan la yow yaa ko wala rek dañuy wax rek dafay tombé rek?
Day tombé, waaw, day tombé.
Mais préparation weeru koor nu muy demee?
Bon, métti na, méttiwul, mais ci kaw nga xam ni nga entraîné ak régime bi li ngay lekk. Waaw, boo ko xamee rek, bon, je pense que mu nga entraîné ba génn ci te doo am benn gaañu gaañu. Mais boo ko xamul rek, pour nga gaañu fi dafay yomb quoi.
Nag ngay entraîné, entraînement bi la trois séances, deux séances, après koor, après dog ngay entraîné wala avant dog ngay entraîné, ainsi de suite?
Waaw, mais loolu secret la, bàyyi ñu noppi rek.
Ah, mais est-ce que léegi ak fa sport dina am ay secret?
Waaw oui, loolu moom dama koy denc, kon ci combat la nekk nii moom. Waaw, bàyyi ñu am yoo xam dañ ko wax rek, mais ñu ngi ci affaire normal quoi.
Par rapport ak li nga xam mooy alimentation, lan ngay gën a privilégié? Protéine ngay privilégié wala lan?
Waaw, mu toll nii kay protéine, lépp li ngay lekk dafa war am protéine. Parce que nu muy demee la quoi.
Ah, si koor gi.
Waaw, ci koor gi.
Wala même sans koor tamit noonu ngay def?
Non, sans koor, non, sans koor si nañuy utiliser luy am protéine, mais dafay am limite. Mais nii ci koor gi moom dañuy jël protéine à 100 % quoi, dañuy jéem lekk yi am protéine yëpp dañ koy lekk.
Eumeu, maa ngi la laaj léegi nga ne noonu la ñuy bàyyi noonu si combat yi nekk. Est-ce que tey jii Eumeu fu mu toll si combat ak li mu def si carrière am, est-ce que war na tey jii sóoraale li ñuy wax ni nga xam mooy mystique bi?
Si, parce que làmb moog loolu ñoo ànd, nga sóor lépp. Làmb moom, boo bëggee nekk champion dëgg dëgg dëgg, di nga am gàllaaj, di nga mën a bëre, di nga mën a xeex, di nga am fit, di nga am doole, parce que loolu mooy làmb.
Expérience bi nga am, niveau bi nga toll si làmb, ba léegi Eumeu mi ngi sóoraale mystique?
Sóoraale mystique comme nan?
Comme léegi dama laaj wàllum séance entraînement tey jii, par rapport à ton niveau, est-ce que waruma wax ni mën naa def deux séances wala benn séance?
Non, su ma Waaw, mais non, kon maa ngi ci moom, maa ngi ci rek, waaw, maa ngi ci rek. Su ma nekkee ci mbir moom maa ngi ci. Mais nag samay rakk maa ngi leen ci orienté bu baax. Waaw, ñi ko war, ñi ma ci war a orienté moom, maa ngi leen ci orienté bu baax a baax. Waaw.
Eumeu, dafa mel ni booy bi, comme ni ñu koy waxee, bii du yooyu de, ki na nga ko sóoraale bu baax.
Non, non, yàlla xam ne ni man dépassé naa fu muy sóoraale mbër du bari. Làmb la, dama nekk di làmb rek quoi. Làmb la, suñu métier la, dañ koy jox tolluwaayam, jox ko cër bi mu làmb moom rek. Waaw, mais man ku ci xoolal ñëw affronté ñëpp, xoolal ñëw bëreel, man na lu may sóor ci làmb la laay sóor.
Waaye comme ni nga ko waxee, kii moo si gën a féete ndaw.
Non, affaire ndaw gëwma loolu.
Ah, ni nga wax ne moom sax nee na à peu près papaam nga war a mën a doon.
Waaw, mun na nekk.
Moo tax mooy la moo si gën a féete ndaw.
Waaw, ndaw man gëwma ko ci làmb, gëwma ko ci sport, ci moment bi nekk gëwma loolu. Liggéey la rek ak doole. Waaw, man jàpp naa ni 20 ans, 22 ans la am ci lu ma jàpp. Parce que maa ngi def lu ñu mënul def. Waaw, kon man gëwma affaire mag ak ndaw yooyu, xam nga gars yi nañ gëm loolu rek, mais man gëwma loolu quoi.
Mais dañuy wax naan wala boog techniciens yi wala coach yu bëri nee ñu en général sport ndaw lay favoriser.
Waaw, seen xalaat la ñoom, nangul naa leen ko, mais man suma xalaat laa wax.
Xalaat la wala logique la?
Non, mun a nekk lu ci mu nekk, man li ma gëm, man sama gëm-gëm laay wax, gëwma loolu.
Est-ce que xam nga ni moom mi Ada Fass nekkul yeneen booy yi?
Comme nan?
Comme Franc. Comme Franc par exemple.
Waaw.
Waaw, comme moom.
Sens d'engagement bi, niveau d'engagement bi, lu ñu koy wax ni pratique na MMA, maanaam comme lu ñuy wax rek, c'est un sportif complet sur tous les plans.
Kan moom?
Waaw.
Waaw.
Loolu la technicien yi wax.
Waaw, technicien loolu la ñu wax, mais chaque jour technicien wax fi loo xam ne di affaire di demee noonu. Dëgg seen xalaat la ñu wax rek de.
Kan mooy favori?
I don't know. Ku daan.
Moom nga koy bàyyil en tant que xale.
Waaw, d'accord, nañ ko bàyyi lépp, waaw.
Est-ce que Eumeu Sène dina tàmm di xool li nga xam ne mooy combat adversaire am?
Waaw, non, évidemment moom moo loolu xool quoi, sérieusement par aw ma habitude boobu sax quoi.
Visualiser sport, maanaam combat yu mujj yi xam ne Ada Fass def na ko, amul benn combat boo xam ne frappé na si moom?
Non, sérieusement parlé nag, su fekkee dañuy wax rek quoi, vraiment. Du ma toog ba
Kon léegi stratégie de combat noo koy defee fekkee ni yow ki nga war a bëree jàngoo ko?
Non, ma amuma problème boobu parce que déggul wax, man dama mbapat, maanaam dama ko tarbiyu laa, ma ko tarbiyu, dama ci commencé à base, dama nekk booy ba toll nii. Mbapat da ngay daje façon mbër bu nekk, te ku ci nekk xamoo lu mu mënee, te da ngay bëri moom, te da ngay jël tournoi bi. Waaw, kon loolu dem problème.
Mais yooyu at yooyu ak at yi bokkul tamit.
Non, moo tax ma wax la loolu moom xëy na ñoom mën nañ ko def, mais mënuma loolu man.
Daan Ada Fass fan la la mën a yóbbu?
Ah non, daan Ada Fass, daan ko nu ma daan yeneen champion rek, làmb la, daan ko rek incha Allah lay gis.
Est-ce que xam nga ne amaguloo chance, maanaam si xale yi nga accordé chance ñi sa carrière yu mujj yi, nga am si chance daan leen?
Si, daanu ma Sa Thiès.
Ah, yow kay yaa ni yéen a xaw a tolloo.
Kasi.
Yow Sa Thiès yéen a xaw a maase. Na ngeen koy wax.
Da lañ maase comme.
Ah, maanaam si ay wax naan rawantewu leen 10 ans, magantewu leen 10 ans.
Ah non, loolu amul problème. Tey Ada Fass boole ko ak Sa Thiès mun na fa am dara.
Ah, yow kay yow laa koy laaj, yow mi ko.
Ah non, mi ngi noonu, mi ngi noonu, affaire yi boole ko ak Franc ak keneen, làmb la, sport la.
Est-ce que yaakaar nga fi nga egg Franc di nga fa egg Ada Fass?
Fu ma yegg?
Franc.
Làmb la de, làmb la daal. Lii am Yàlla ci borom.
Ëmb tamit waxtaan bi fi nga ko war a tënk moom yow mën a de làmb la, mu ngi xam nañu làmb la kay.
Waaw, làmb la, moo tax ma ne la bon, am na ci yoo xam ne man mënewu ma ko sax, mais combat la daal. Li war am ci biir géew xaw ma ko, Yàlla si borom mu ko xam, mais préparé naa bu baax ak samay mbokk.
Est-ce que tey jii Eumeu day continuer doon di joxe chance li nga xam ne mooy xale yi wala?
Waaw, mën na nekk. Parce que Waaw, làmb la rek, xam nga làmb moom lu ñuy wax rek du ëmb day xëy wasin, te làmb da ngay bëreeg say morom, bëreeg say mag, mais après say rak rek moom ngay mujjee.
Soo génnee si bitam da ngay continuer waat.
Ba làmb sosee ba léegi loolu la làmb di doxee. Waaw, foofu lañ toll quoi.
Ok, est-ce que tey jii Eumeu Sène, par rapport ak li mu def si làmb ji yëpp, qu'est-ce qui te fait toujours courir? Lan mooy dawloo tout le temps Eumeu Sène? Lan moo koy dawloo ba léegi si làmb ji?
La moo koy dawloo comme?
Maanaam tey jii li ngi wax ni que pratiquement macha Allah am nga lépp si làmb. Bëri nga ñëpp pratiquement. Lan mooy continuer di dawloo Eumeu Sène mu desaat si làmb ji ba léegi?
Non, sport la, soo métier la, dañ koy def rek, dañ toll fi nga xam ne nii tamit aussi mooy lu mu war a xale yi dañuy laaj pour ñëw ci kaw, ñun ñi nekk ci kaw yoon la pour ñu jox leen sens rek, c'est tout. Bu dem jotee ñu gérer, waaye gars yi continuer.
Am na ñu bëri ñuy wax naan en général am na ay mbër yu bëri yoo xam ne dañu bëgg seen terminer seen carrière en beauté, maanaam seen carrière ni ñu ko def bëgg na ko terminer ak ay série de défaites. Est-ce que yow loolu yaa ngi koy sóoraale?
Su du mu yóbbaale roi bi sax, incha Allah, bu sens amee kay mu yóbbaale ko, loolu laa gëm.
Roi bi sori na la de.
Ah, sori wu ma de, na la ma sore? I don't know, na la ma sore?
Ku dox si diggante roi bi moom moo la daan mi Franc.
Kii bëreeg roi bi daanu ma ko.
Daan nga ko, waaye nag ki nga Ku dox seen diggante moo la daan mi Franc.
après. Waaw, d'accord, mais kii bëreeg roi bi nii daanu ma ko man.
Ankay.
Waaw, après.
Kon sa xel mi ngi si roi bi.
Non, bu ma ko kii kay amee chance bëre ko jël, incha Allah, amee bëre ko.
Yaakaar nga di fekkee des na si Modou ba léegi, Modou dina bëre ak yow, même su fekkee ne sax yaa
Loolu moom xalaatam la. Moom dañ koy nangul. Nit bu nekk li mu ne lii laay def, dañ koy nangul loolu. Mais nag su ma sañoon samay rakk laay bàyyi ñu jël ko. Tey bu ñu tegoon teg samay rakk ñoom ñu mu ko jëlam laa dem leen jëli ko.
Ah, pratiquement yow ses potentiels adversaires yëpp moom sa rakk yi moom ngay bëral de.
Waaye moo tax, waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga làmb muy man muy Balla Gaye, Balla Gaye bëriwul ak Siteu.
Ankay.
Waaw, Modou bëriwul ak Siteu. Bëriwuñu ak ñeneen ñi wàcc ñu bëre ak ay Ama seen rakk. Foofu lañ toll, foofu laa toll.
Grand contre petit.
Waaw, foofu lañ toll, mais làmb day déglu ma, dama ne làmb du ëmb day xëy wasin. Mën nañ xëy léegi sama combat nekk ak taaj te keneen ki yor couronne bi. I don't know, làmb la, sport la. Man maa ngi nii damaa jël roi bi bëre ku daanu Modou. Mu ci defet di jóge contre Balla Gaye, non?
Waaw.
Man ma bëreeg moom. Pourquoi bu jëluma ko daan? Làmb moo demee noonu, sport la.
Mais des fois nit sax dina daanu sax bëri roi.
Waaw, loolu laa lay expliqué, moo tax man la soriwul, sori na, soriwul waaw.
Ok, waaw Eumeu nag, léegi bi nga def sa shooting bi, dafa am benn fait bu fi am. Lu tax nga def loolu?
Loolu la.
Xotti suñu kayit bi.
Non, dama ci taxaw, sama ñàkk wàcc ci, te ku ne xam nañ ne làmb moom, mais bu nekkuloon sax làmb town bu ma demee noonu rek ma jël ko, daf leen déranger.
Kon mystique bi egg na la foofu si combat ak Ada Fass.
Non, mais bu nekkul sax combat, nit moom tout le temps da ngay sóoraale rek, loolu la.
Ngay sóoraale.
Non, da ngay sóor lu bari.
Kon yaakaar nga kon sa ñàkk bi Ada Fass jaar fi yóbbaale ko.
Non, même bu nekkul aar, même amul combat sax, su ma lekkee damay jël li may lekk yóbbu fépp fu ma dem, da ngay calculer, da ngay sóor.
Même soo demee dibiteri sax da nga yóbbaale yax yi.
Waaw, mun naa ko yóbbaale, mun naa ko bàyyi tamit, ça dépend rek.
Pourtant bu nga fi bàyyi sa kayit bi de.
Kayit ban?
Na xam ne kenn du yóbbu sa ñàkk bi.
Ah non.
Est-ce que xam nga di nga fay?
La bëri ci wër yow.
Non, dama xam ni.
Yow xamal sa bopp rek.
Xanaa soxoru nit waru egg foofu.
Ah non, chaque jour ngeen nekk fii di wax façon yi naan nit ñi nii ak nii, cas yi fi am yëpp nag, et surtout ci milieu làmb. Làmb la rek, ah, am problème. Ah.
Ok.
Bu ngeen lekk léegi ma lekk. Mun nañ bokk noo lekk dara, ñu lekk naan lépp, d'accord, mais su ma sentir ne lii sentir
Waaye daal sa ñàkk daal doo ko fi bàyyi.
Non, sentir ma sama ñàkk bu ma tiim fenn ñàkk boo tooy xeb ba pare ba fa ñàkk bi dem.
Bari chaise bi soo dem da nga ko yóbbaale.
Non, siis moom du ma ko yóbbaale, ma koy bàyyi.
Yaa ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Ada Fass, sa prochain adversaire. Loo koy wax sa kàddu bu mujj?
Waaye di ko nuyu rek, di ko wax ne ko sant Yàlla bu baax rek, comme génn ci kooru jàmm. Xam nga sport la, ku munti daan tam ndam li génnu Sénégal. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam. Waaw, loolu la.
Mais ñu bëri ngi wax ni dafa am lu ma ko fàtte woon, ñu bëri ngi wax ni foo jaar Ada Fass ñam comme nu Franc ñamee ba yeewoo ji hôpital.
Ah, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam de. Oui, moom waxuma la ñam, mais dama bëgg a lekk ba suur. Ñam kay du ma ko def bi maa damay lekk ba suur, incha Allah.
Soo leen jàppante foofu dafa war a am. Yow mi nekk mbër mbapat.
Non, sport la, jàppante moom dañuy dem yi rek, waaw.
Booy bi sóoraale nga ko de ëmb. Mu ne booy bi sóoraale nga ko de.
Non, jamais. Sóoraale may.
Terewul a nelaw.
Non, lu may de la yow xam nga ngay wax yow, gis nga ma fu ma jaar yëpp. Lamb ji moom daj maa ko gën a métti ay combat. Combat jànk yi, combat der yëpp, gladiateur yi, man maa ko bëri.
Gën fi metti carrière aussi.
Waaw, man du ma daan benn combat bu rëy taamu ñetti rey mu dee, rey mu dee, daan leen ñëwaat, ñëwaat nag daan na diw diw. Man sama combat commencement boo fin, Simel Faye, Souley Dop, Mbaye Diouf, Gris Bordeaux, Zal, man sama combat yëpp dafa métti.
Gris Bordeaux.
Te minum mbër yëpp dañu ma ëpp, dañu nekk ay géant. Man maay seul mbër bu raflé champion di bëri ak ñoom. Mais gis kenn koo xam day daan kii tegle ñett nooy neex, ñii lim naan promesse daan na diw diw. Non, man fi ma dugg c'est normal may daanu di daan di daan daanuwaat demaat, parce que ñu ma fay daje ñëpp ay der lañ. Man combat yi métti rek laa bëri dépp ma nekk booy. Simel Faye ba mu koy jël toog na 6 ans après, xaw ma 5 ans bëriwul. Merci rek Tafa Gueye kenn ñemewu ko ba carrière ndara yàqu si nit ñu koy daw. Man bu mu koy jël, est-ce que am naa 20 ans? Xaw ma 20 ans, mu nekk plus de ñaata 140, 150 kilos. Souley bu ma koy bëri su ma tiimee gars yi dana li jaaruwul, ma jàpp leen di leen daan di bëri ak ñoom. Man awma problème yooyu. Man combat yi mu bëri, combat su man combat mënu ma teye ne la, parce que ñi ma formé la.
Est-ce que booy bi tey bi jàppee la nooy neex? Est-ce que Ada jàppee la nooy neex?
Waaw, na ma jàppee nooy neex. Est-ce que amul nooy neex sax?
Ah.
Waaw, da ko jàppee.
Ko jàpp nga sa bopp, yow yaay nooy neex.
Waaw, d'accord naa, bar bi sifflé na ko jàpp rek ak i mbokkam.
Yàlla baax na. Yàggatul. Ama maa ngi lay remercier bu baax a baax, di remercier ñi nga àndal, sama xarit Ladia ak sa staff bi yëpp.
Maa lay fay bu baax.
Ñu tamit say ñaari soxna.
Waaw, macha Allah, maa leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Xam nga ñoom ñëpp. Xam nga di nuyu tamit aussi, xam nga équipe bi yëpp, ah, di commencé ko ci Buzz, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu di leen jaajëfal. Dina wax fi ngeen bëgg a yegg rek yéen a ko xam, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla suñu borom yeggale foofu. Te gis nañ tamit yéen a ngi yokk làmb. Te gis nañ tamit événement yi ngeen war a tëgg Europe. Gis nañ ñi ngeen di, xam nga, amélioré làmb muy gën a am tànku kanam. Macha Allah, kooku duñ def lu ñaanal leen. Di leen ñaanal tamit Yàlla musal leen ci seytaane. Ngaa ngeen juboo, xam nga fi ngeen visé ba fa yegg, Yàlla na fa Yàlla suñu borom yeggale. Xam nga di nuyu nag suma kët bu baax, muy kët Mouhamed. Maa ngi koy nuyu bu baax. État de forme yi ngeen di gis, xam nga lépp moom la. Mu nekk nit bu sérieux, nit bu dëggu, xam nga nit bu bëgg jàmbaar aussi. Waaw, nekk rakk yu baax. Maa ngi koy nuyu Mouhamed baax, di nuyu soxnaam ak yaayam ak famille yëpp. Di ko jaajëfal, di nuyu nag Landiang moom, bon, son frère li muy wax tout le temps rek, ñoo bokk ndey ak baay. Suma gaay la, suma doom ndey la, Boy Ndiaye suma doom la. Di nuyu fils de Sadio ak Di ko du saan, di leen ñaanal ndam ci combat bi, di ko ñaanal tamit Boy Pikine yëpp ndam Pikine, di ko ñaanal Prince, di ko ñaanal Boy Niang, di ko ñaanal xam ne Ama Baldé tamit ñu koy ñaanal mu ñibbisi ak jàmm. Waaw, beneen lu may lancer rek mooy tout le temps li may wax rek mooy suñu doom yi nekk Maroc. Kooku moom du ma jug di ci wax. Ñu leen di ñaanal, yàlla na leen Yàlla may jàmm. Waaye tamit aussi ñu ngi ñaaxaat kilifa yi fi nekk, ñu gën ci dox ay jéego te xam ne wax dëgg Yàlla suñu sañoon tey Korité bii di ñëw, ku ci nekk sa kër nga koy defee. Parce que tamit aussi bu toll ni bisu Korité, nit ñi toog, xam nga, kër yëpp toog war a neex, am ñoo xam ne tamit seen Korité day am neneen nu mu demee. À cause de loolu dafay doy waar, dafay métti. Li ma wax tout le temps rek, man des fois suma xel bu ci demee sax damay tiit, damay jaaxle vraiment. Suñu doomu réew lañu, nañ jéem a xool nuñ ci mën a ñaanlu, nuñ ci mën a wax rek ba ñibbisiwaat si dëkk bi nii moom. Suñ ko defee rek vraiment dina nekk loo xam ne ndamu Sénégal yi doon, parce que ñu ngi topp victoire beeg lépp, mais na ci gars yi bàyyi xel parce que fàtte dafa garaaw. Waaw, affaire yi buñ ko sous-estimé quoi, buñ ko ndawal. Na ci gars yi taxaw, Yàlla suñu mën def si jàmm, di ñaan ñëpp jàmm.
Macha Allah, kaddu gi rafet na. Di la wax nag soo paree nga jaar fi nga xam ne mooy comptabilité, nga fay suñu kayit bi nga xotti, yóbbaale bu ko fàtte. Xam naa la jar moom dina si taxaw bu baax a baax.
Non, benn problème, dama koy fay.
Donc di remercier ki nga xam ne mooy Lamine Seck si coordination bi, di remercier aussi ñi nga xam ne ñoo nekkoon si cadrage bi, muy Amar, Momo, ñoom ñëpp di leen remercier bu baax a baax. Di xaar nag Ada Fass incha Allah si shooting bi ak si li nga xam ne mooy podcast yi. Jërë ngeen jëf.